Loolu yal na Yàlla fay leen. Seydina Muhammad dong moo tax ñu jël ay avion ñëw ba ci réew mi. Mënoon nañoo yem seen réew rek te xam Seydina Muhammad, waaye liñ koy jël ci internet, ay Facebook, ay Twitter, ay YouTube, li ñu ciy dégg déggatuñ ko. Nit ñi bu ñu tàntee rek seen baay la ñuy wax wala seen maam, waaye Seydina Muhammad ni tànt léegi di ko wax néew na. Te sa baay ak sa maam yonent yi moo leen yéegal ci kaw. Moo tax maa ngi sàkku njéggal, sama sago ma daal di gaawal gàmmo gi, waaye nag fokk ñi ma sedd leen cër, bëgguma neenal seen coono. Kon ma weyaat ci gàmmo gi. Makka dañoo amoon aada, doom bu juddu dañoo am benn këll dañ koy teg ci kawam. Waaye keroog këll googu bañ ko tege ci kaw Seydina Muhammad dafa ne tàcc xar. Ah, Seydina Muhammad doom bu juddoo dafay soog a sax bëñ 16 ci kaw, 16 ci suuf, muy 32 bëñ. Waaye yonent Yàlla Muhammad dafa ñëw àddina rek fekk bëñ yëpp daal di sax. Kan moo mus a gis lii? Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw fekk ñu ngi ko diw, ñu ngi ko puudar, ñu ngi ko defal tusngal. Ba li amee mu jaaxal waa Makka lool. Ci la ko Abdul Muttalib jëlee yóbbu ca Kaaba ga. Mu ne yow Yàlla, doom bi de man tudde naa ko Muhammad ngir léppam na doon lu tedd, léppam na doon yiw, bu dara feeñ ci moom loo xam ne dana tiital doomi aadama, na doon ku barke, na doon ku tedd, na doon ku baax. Ah, ndeke kay moom xamul li muy wax sax. Ndeke kii mooy xayru xalqillaahi, kii mooy xabibullaahi, waaye kii mooy soppe Yàlla gi sallallahu alayhi wa sallam. Bu yowmal qiyaamate mooy njëkk a génn ci biir bàmmeelam. Ah, Jibril nekk ndeyjooram, Mikaayil nekk càmmoñam, mu dem naa ne alkawsara. Yàlla nañ ci naan ñu nit yaa rabbi. Ah, foofu nag nañ bàyyi xel ci dara de. Kenn ku nekk ëllëg danaa ci naan. Déedéet, yonent bi waxoon na bàjjanam te mooy Safiyatu. Ñaari Safiyatu moo am, kenn ki soxnaam la, kenn ki bàjjanam la. Mu ne ba sama bàjjan ak yow sama doom di Fatimata bint Rasul, bu ngeen jaamul Yàlla bu yowmal qiyaamate bu ma génne sama bàmmeel may naa ne alkawsara, ngeen daw ne ay sama papa, kii ne ay sama doom. Ah, bu keroogee mënuma dara ci yéen de. Bu ngeen jaamul Yàlla bu ëllëgee Yàlla mooy dox sama diggante ak yéen, ne xamoo lan lañ def sa gannaaw. Kon daal ah, sëriñ day dëgg la, waaye sëriñ boo xam ne boo ne ko koŋ-koŋ diw faatu na, mu ne ah, kañ la faatu, kañ la faatu, kooku ne mu lay tinoo ci biir bàmmeel. Nañ bàyyi naxante bi, naxante bi àddina la yem fii. Lu tax bu ñuy jullee néew bi sëriñ du taxaw ci kanamam na ko essayé, du ko jural jàmm mukk. Ana ban sëriñ nga gis tey muy wàcce bàmmeel di tëral taalibeem? Ah, aka néew. Boo dee rek génn nañ ci yow, boo dee rek bàyyi nañ la, bàyyi la keneen mu sang la, bàyyi la keneen mu sang la, bàyyi xanaa jullee la, comme duñ la laal mu jullee la yem ci rek, ñu daal di yóbbu wàqi daal di suul. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Makka dañoo amoon benn aada, mooy waa kaw gi dañuy ñëw di jël ci ay doom di ko yóbbu ngir nampali ko. At bi Seydina Muhammad juddoo sallallahu alayhi wasallam, bépp jigéen bu am doom rek góor la doon. Ah, Yàlla de mi ngi koy wutal ay àndandoor. Am ay jigéen yu jóge ci kaw ga di wut ci doom bu ñu nampal. Juddu gi nag mi ngi xew ci amul fiil. Amul fiil mooy lan? Mooy at ba nga xam ne waa ji ñu tuddee Abrahata dafa ñëwoon ko toj ci kaaba gi, nettali woon naa leen ko. Ah, ba loolu passé 50 fan ci la yonent Yàlla Muhammad gane àddina. Moo tax keroog ba muy gane àddina amul benn buur keroog bu fanaan ci kaw lal, ñëpp ci suuf lañ fanaan ngir borom mbir mi dikk na. Boo yéegee sa kaw lal, lal ba fent la nga daanu.
Darab ba tegu sa kaw, pajaas ba tegu sa kaw, lal ba ne xàng ci kaw. Boo defaree rek, boo tëddatee, lal ba wëlbateeku. Kilifay kilifa yi moo dikk. Ah, juddoom du toll ak juddu kenn. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim, yal na Yàlla taas ci barkeem, nee na moom lu ko nit jëlal nangu na ko, moom Baay moo ko wax. Mu ne waaye yonent Yàlla Muhammad du nangu kenn jël ko bàyyi ko mukk. Moo tax bu weeru gàmmu taxawee, moom Cheikh al Islam, waaw, mi ngi ndokkeel boppam ne hani an li Ibrahima laa hilaaluhu hilaalun bada
للناظرين جماله، هنيئا لإبراهيم لا هلاله.
Hilaalun
بدا للناظرين جماله.
هنيئا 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 li Ibrahima laa hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu.
هنيئا إبراهيم لا هلاله. هلال بدا للناظرين جماله. هنيئا لإبراهيم لا هلاله. هلال بدا للناظرين جماله.
Yal na Yàlla fay ko ya rabbi. Nee na hani an, maa ngi ndokkeel ak ndokkeel. Hani an li Ibrahima, te mooy baay. Laaha feeñ na. Laaha nee na dàng ci biti hilaaluhu, weeram bi, te mooy weeru juddu Seydina Muhammad. Hani an, hani an li Ibrahima laa hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu. Weer bi nga xam ne taaram, waaw, benn taar du tolloog moom de. Waaw, ba yonent Yàlla Muhammad gane àddina, àddina gi yëpp dafa daal di leer. Foo toll yaa ngi seen. Waaw, boo nekkee Makka it yaa ngi seen. Waaw, néeg ya nekkoon ci Rome. Wallahi, mi ngi mel nii nga nekk Sagne Bambara fii, nga seen taax yi nekk ca Abidjan. Leer boobu jégg na doyo, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Xaadimu Rasul, ah, di suñu jàmbaaru fàkk tëdd bi, waaw, jant njolloor bi, Xaadimu Rasul, Sëriñ Tuubaa mi ngi naan nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara.
من كان في أم القرى مكة خير الخرم، نور عظيم قد يرى به قصور قيصر. من كان في أم القرى مكة خير الخرم.
Nuurun azimun qad yura bihi qusuura qaysara. Man kaana fi ummil qura makkata xayral hurumi. Yal na Yàlla fay ko ya rabbi. Sëñ Tuubaa nee na nuurun azimun, wallahi, leer bu màgg a màgg keroog. Waaw, dëgg day moo neex Yàlla, feeñ na keroog, leeral na mboolem goxu àddina bi. Makka ci biir xur la nekkoon, waaye teewul yaa ngi gis palek tubaab ya ci réew ba ñu tuddee Room. Moo tax ñi naan gàmmu bidaa la, ñoom ñooy bidaa. Yonent bi dafa doon oor altine. Ñu ne ko lu tax ngay woor altine? Mu ne altine ci laa juddu, ci lañ ma yónni, te maa ngi rafet njort ci lay faatu. Kii kay gàmmu na. Ah, dafa woor altine. Ñu ne ko lu tax ngay woor altine? Mu ne altine ci laa gane àddina, altine ci la ma Yàlla yónni, maa ngi rafet njort altine googale ci lay génn jamono, te ci la génn jamono. Ki kay gàmmu na. Boroom xel mun ta wax ne kaa leen màggal ma, boroom xel du wax loola le. Te boo demee ci Alquran, ci wa tilka hujjatuna, yéen a ngi koy fàttale ko, atena Ibrahima ala qawmihi narfa, yegale la waay darajaati man nashaaw.
Inna
Dama bëgg bu may wax ñuy ànd. Ëllëg jëmm ji dana génn jamono, du jomb, yàggatul sax.
Waaye li ma bëgg mooy bés bu ngeen ma gisatul, fekk bu ngeen di déglu CD yi wala ngeen di déglu cassette yi wala ngeen di déglu bande yi, fekk sama baat mi nga ànd ak seen baat. Bu ma di gàmmoo, dee leen di ànd ak man. Bu ëllëgee mu doon souvenir ci yéen. Bu leen di gunge ci seen jamono. Da ngeen dem yenn jamono ba bëgg a bàyyi yoon. Bu ngeen tegee li ngeen dégg sama baat di dajeek seeni baat, dana leen may courage. Ngeen xam ne ganu Yàlla googu.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولها سماء.
يا سماء ما تورتها
سماء. لم يساووك في علاك وقد حال سنا منك دونهم وسناء.
رقيك الأنبياء يا سماء ما تورتها
سماء. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
رقيك الأنبياء يا سماء ما تورتها
سماء. أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلا أن لك الأضواء.
رقيك الأنبياء يا سماء ما تورتها
سماء. لك ذات العلوم من عالم الغيب من لآدم كيف ترقى رقيك الأنبياء.
Ba loolu amee, ay jigéen jóge nañu ci kaw gi ne dañoo wut ci doom bu ñu nampal. Ah, ku ñëw ci kër bi yonent Yàlla Muhammad nekk, ne ndax am ngeen doom bu ñu war a nampal? Ñu ne ko waa, am nañ ko. Ana yaayam? Yaayam mi ngi nii. Ana baayam? Ah, baayam day dafa génn àddina. Ñu ne ah, ñun day jirim, mënuñoo jël doomi jirim, mënuñoo jël jirim koo xam ne baayam dundul. Ah, ñun mënuñu koo jël. Ba loolu amee, ñëpp daal di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn bañ koo jël. Am na benn jigéen bu ñëwoon, ñu koy tuddee Alimatu Saadiya. Ah, moom jigéen bu loof la woon, mi nga ànd ak borom këram te mooy Abu Kabsh. Ah, ba ñëwee ñoom tamit dañoo xiiboo noonu, amuñu alal, amuñu teraanga. Ndeysaan, ñoom tam kër gu ñu dem di wut ku ñu nampal, du ñu am ku leen nampalal, du ñu am ku leen nampalal, du ku leen jox nampal, ndax ni ñu yooyee ak ni ñu ràggee. Mu dem ba wàllu ngoon, mu daal di wax borom këram ne ko comme awma ku ma yóbbu, ah, dem loxo neen, samay morom am nañu, loolu day gàcce la. Taxawal jirim bi xale yi bañ, ma jël ko. Jirim yërëm lu na lool, nañu bàyyi xel jirim yi. Kër gi gën ci këru jullit yi mooy kër goo xam ne jirim mi ngi ca, ñu ngi koy teral. Waaye kër gi gën a yées ci këru jullit yi mooy kër goo xam ne jirim mi ngi ca, ñu koy toroxal di ko njatamal. Alimatu Saadiya, Alimatu Saadiya ci la jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye ba mu duggee ci biir néeg ba, daal di ko muri, ndeysaan, yonte Yàlla Muhammad daal di muuñ, leeru bëñam bi daal di xotti dalu néeg bi jëm ci kaw. Alimatu daw génn ci biti ne kii dey sa doom mi man ñemewu ma ko de. Yaayam te mooy Aminatu mu ñëw muri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko wenn ndeyjooram mu nàmp, mu jox ko wenn càmmoñam mu daal di nàmp. Waaye ba mu ko joxee Alimatu Saadiya, mu jox ko wenn ndeyjoor nàmp na, waaye mu jox ko wenn càmmoñ mu bañ a nàmp. Lu tax? Mi ngi jàngale ndeke ndaw si boo gisee mu am ween te du yaayam muy joxe meew, ndeke am na keneen ku muy nàmpal. Moo tax maando baax na de, jëlal sa wàll nga bàyyi wàll ñeneen. Waaye lépp rek Taf taf taf. Ah, bu yàggee da nga dajeek lu la taf yooyu tamit. Kon ci la jëlee yonent Yàlla Muhammad teg ko ci kaw mbaamam boobu, ànd ak jëkkëram jëkk, ñu ngi yore seen mbaam ak seen gëléem. Waaye ña xëyoon ci suba, gëléemu Alimatu Saadiya ak mbaamam ba, mi ngi leen di rocc par benn, di leen rocc par benn. Ñu ne ah, lii de yéeme na. Ci suba amul nu mu def ba jot ñu, ci ngoon gi moo ñuy raw. Ah, Alimatu de jël na koom ga, Alimatu Saadiya jël na teraanga ba. Ba mu ko àndee seen dëkk, ah, mboolem jur yi dañoo ràggoon, waaye moom ay juram ràggatuñu. Nit ñi di woo seen sàmm yi, naan leen fi Alimatu Saadiya di sàmmee ay juram, lu tax du ngeen sàmmee foofale? Waaw waaw, ñu ne ko dey fa muy sàmmee la ñuy sàmmee, waaye bu ñu sëggee ñax mu wow la, waaye bu ñu siggee ñax bu tooy la. Ana luñ ci mun? Ah, ci la nekkee foofale. Yonte Yàlla Muhammad am teraanga bu nekk. Ba mu demee ba feram jot, Alimatu Saadiya daal di ko andil yaayam, ne ko gàpp bi ñu waxoon day jot na. Waaw waaw, doom ji day, waaye bu dee sama sago la nga bàyyee ma ko ba léegi ma yore ko. Mu ne ko yóbbu ko. Ba mu ko yóbbee, ah, waaw waaw, ñu def diir. Yonent mi ngi ànd ak xale yi ci gannaaw kër gi. Ñu jékki-jékki gis ay tan, ay picc yoo xam ne ñu ngi jóge asamaan. Ba ñu jegeñee xale yi, xale yëpp daal di daw. Waaye yonte Yàlla Muhammad du daw, sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jàmbaaru jàmbaar yi, mooy kilifa yi kilifa yi. Ah, waaw. Ba ñëwee xale yëpp daw, yonte Yàlla Muhammad taxaw. Ñaari njanaaw yooyu le, ndeke kenn ka Jibril la, kenn ka Mikaayil la, ndeke ay malayka lañu, dañoo soppeeku rek. Ca la ñu tëralee Seydina Muhammad, ñu xotti dënn ba, génnee xol ba, raxas ko ba mu set wecc, ñu feesal ko leer, daal di ko delloowaat. Fi ñu dóoree seen loxo rek, mu daal di maasewaat. Ana ban docteur moomul opération bi? Wallaay kenn mënu ko. Ba ñu defee loolu nag, ca la ñu tàmpee loosam lu ñu tuddee xaatimatu nubuwa. Dafa jóg mel nii nenu ganaar gu ñu xaaj, moo nekkoon diggante ñaari mbaggam ya, ay kawar sax ci, ñu bind ci ay baat. Képp koo xam ne sa bàmmeel dañ caa bind loolu soog laa tëral, doo gis Munkar ak Nakiir. Ah, kan ngay gis? Bashir ak Mubashir. Te Munkar ak Nakir dañoo raglu de. Malakul mawti noonu la ragloo. Malayka yi sax dañuy muslu ngir gis leen, ngir ni ñu ragloo. Te bu ñu suulee doomi aadama, bu ñuy dellu rek, Yàlla delloo bakkan bi ci nit ki, nga dégg seen tànk yaa ngi dem. Yonent Yàlla Muhammad dafa am lu mu wax, mu ne bu ngeen demee ci ndaje jullit, bu ay jullit di daje, ñoo képp koo dégg muy coow, xamal ne ku nar a texe di la, nitu safara la, du nitu aljana. Moo tax bu may gàmm, bu nit ñi di coow, du ma ne kenn noppil. Ñiy coow yépp bu ñu dee, seen cër mooy safara, ndax du ñu dégg lu ñu jaamoo Yàlla, du ñu dégg lu ñu ragalee Yàlla. Moo tax bu ñuy coow, bu leen kenn ne noppil, balaa ngay mel ni ñoom, bàyyi leen ñu wax. Ñu ngi nele toog, gis naa leen, xam naa leen, waaye du ma leen musa wax noppi leen, du ma leen musa wax noppi leen. Dañoo xasa yàqule, fii mënu leen defar. Déedéet, déedéet. Am na ñoo xam ne mbalit lañu, boo leen layee tamit mbalit dana desaat, boo ko layaatee foog mbalit desaat rek. Waaw, dafa am ay mbalit yu fi nekk. Du sama sago ma wax lii, déedéet, du sama sago, du sama sago ma wax lii. Da ngeen doon gis bu demee ba njël, man du ma mën a téye sama rongoñ. Li koy waral Bu ma jàkkaarloog doomi aadama yi nii, képp ku ma gis sa kanam, déwén da nga dellu si. Waaye da nga gis télévision bu ñu bañee feeñal kanamu ki def lu bon, dañ koy def mu fulu. Képp ku fulu sama kanam rek, déwén googu du ko fekk àddina. De loolu mënuma ci dara, lii waruma ko wax sax, waaye leeral ngeen xam lan la rek. Ndax nit ki dañ lay dëkkal foo bokkul, nga wax mu leer naññ. Tey boo ne tàll rek ñu ne damm na, mooy li mu doon wax sànq. Kon ñu wax mu leer benn yoon, bu leen kenn ne déedéet, bàyyi leen ñu wax, bokkuñ ci mbir mi. Moom Alimatu Saadiya, bàmmeel buñ ci suulee doomi aadama, ñaari malayka boo bu ñuy dem rek da ngay dégg tànk doomi aadama yi dem, nga xam ne ndey teke yow ndeke dee nga, ndeke bokkatoo ci ñuy dund, tey néew nga. Na nga doon jaale jee, waaw, tey noonu lañ lay jaalee de. Na nga doon jaxalee, tey noonu lañ lay jaxalee. Na nga doon muñ loo keneen, tey noonu lañ muñ loo say njaboot. Bés bu yërëm loo ngi nii. Maa ngi jaale ji diw faatu na. Bés jot yow tam ñu ne ñu ngi jaale ji diw moo faatu. Bu tànk yi boo déggatul tànk yi rek, ah, malayka yi daal di cippeelu. Seen xef yi la ñuy xottee suuf si comme caterpillar. Xef buy xotti suuf, kooku boromam yegg seen nan lay mel? Xef buy xotti suuf, kooku bu boromam dikkee nan lay mel? Bu ñu ñëwee suuf si daal di écarté wu, bàyyi la nga jóg toog yow néew bi. Seen bët yi moo gën a xonq jant buy génn. Waaw waaw, waaye seen baat moo gën a riir dënn. Bu ñëwee daal ne la bindal, fan laay bindee? Ñu xotti sa càngaay jox la. Lan laay bindee? Ñu ne sa wee bii ngay bindee. Ana ban daxaa laay bindee? Ñu ne ko sa tuflit. Dee nga, waaye sa tuflit dana dikk de. Man rabbuka, kan mooy sa boroom? Wa man nabiyuka, kan mooy sa yonant? Wa ma diinuka, lan moo doon sa diina? Wa ma kitaabuka, lan moo doon sa téere? Wa ma qiblatuka, fan moo nekkoon sa penku? Wa man hum kaanu ixwaanuka, ñan ñoo nekkoon say mbokk? Bu dee ku nar a texe nga, man rabbuka, kan mooy sa boroom? Nga ne Allahu Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla boole ya rabbi. Kuy sa boroom? Nga ne Yàlla. Waaw waaw. Kuy sa yonante? Nga ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Lan moo doon sa téere? Alquran. Fan moo doon sa penku? Kaaba gi. Ñan ñoo doon say mbokk? Jullit yi. Ñu ne la tëddal, comme bu seet wàccee ci këram ni muy tëddee. Tëddal, ñu xotti la tiwo bi ci aljana. Waaw, muy walwali sa kaw. Waaw, waaye boo dee yéeféer wala boo dee ku nar a texe di, bu ñu la man rabbuka, da ngay tiit ne anta. Kan mooy sa borom? Nga ne ko yaay sama borom. Suuf si dina la naj ba sa faaru càmmoñ dem fekk sa faaru ndeyjoor. Yal na Yàlla musal ci loolu le. Daañ la dóor mbolde goo xam ne lépp dana ko dégg ba mu des nit ak jinne. Waaw, xanaa ko mucc ci bàkkaat rek. Yàlla nañ Yàlla musal ci bàkkaat. Moo tax ku baax ki di Maodo Malick Sy, yàlla nañ Yàlla taas ci barkeem. Mi ngi naan: ilahi ya ilahi ya ilahi, ilahi tawbatan qabla al manuni. Ilahi ya ilahi ya ilahi, ilahi tawbatan qabla al manuni.
إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. إلهي يا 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 إلهي توبة قبل المنون.
Kii mel ni moom jafeñ na. Dafa woo Yàlla, moom Maodo Malick, woo ko, woo ko ba Yàlla nangul ko. Mu ne ko: Yàlla, bul ma topp dara. Waaw, Yàlla topp ko dara, Yàlla topp ko dara. Te képp ku ko topp it, Yàlla du la topp dara. Waaw, seetal doomam Alhaji Abdou Aziz Sy radiyallahu ta'ala anhu bu waxee ñëpp nangul ko, du jullit, du ku dul jullit, du xale, du mag, du ndaw, du jigéen, du góor, ñëpp ñoo bokk nangul ko rek. Baay ji moo xëy mu gont. Boo amee baay bu xëy, boo gonte rek sa tool set, waaye boo amul baay bu xëy, boo gontee du sa tool du set. Yal na Yàlla taas ci barkeem. Musta gis dara di tàkk bu lu mu fay ko. Lii di xew Mali tey ji, bu fekkoon muy dund tey, ne gën a sol na dàllam dem, te bu ñaanee rek ñu may ko. Moom Alhaji Abdou Aziz Sy du ñaan kenn nga ne ko déedéet, Yàlla bindul boobu doomi adama. Waaye bu fekkee nag tey sëriñ si dem nañu ba li Yàlla xam doy na, moo tax kenn faaleetu leen. Wàcce nañ ay kaamil ba sonn, lii xew mi ngi xew. Buy taw nga jël sa bool nga dékk ko, bool bi niin, du taw bi, sa bool bi la, sa bool bee niin. Alxuraan dara nekku ci. Ñi koy jàng ñoo wératul, ñi koy jàng ñoo wératul. Ñu ngi daw ci gannaaw ministre yi, ñu ngi daw ci gannaaw député yi. Waaw, xaalis bu ñu leen andil ñu jël. Balaa may wéy tuuti, ñu may ma foofu, dafa am lu ma fay leeral. Dafa am lu tàmbalee xew ci réew mi, musiba la de. Yéen kilifa yi, na ngeen ci taxaw, na ngeen ci wax. Waaw, bu mbir mi méttee, fi ngay seddalee, bu foofu tàngee nooy def? Bu àll bi di lakk, fi ngay daw mucc ci safara si, boo taalee foofu nooy def? Ñun ñëpp lañu yaakaar. Ku dee na nañ ko jàngal alquran, kuy samp këram na nañ ko jàngal alquran, kilifa guy wuti teraanga na nañ ko jàngal alquran. Lan moo tax? Barke bi la. Waa léegi seetal, dañuy jël xaalisu loterie nationale te dafa araam, ñu jënde ko ay saaku ceeb, ay satala, ay sijaada, di ko yóbbu ci daara yi, sëriñ si di ko jël, xale yi di ko lekk. Mokkal nañu alquran waaye barke bi dem na. Dégg ngeen kàddu bi? Waaw, alquran baa ngi fi ci dënnam waaye barke bi nekku fa. Te ñu ngi koy def jamono nga gis sëriñ si di ko jël bay naan seen société bi Yàlla na ko Yàlla dooleel. Wax nañ lu ñu xamul. Loterie dafa araam, façon loterie bu mu doon, ay xoos xoos ak ay xef xippeek, ay jackpot TV yëpp, xam ngeen ko, xam ngeen ko, xam ngeen ko, lépp dafa araam. Buñ koy def nañ ko def rek, waaye buñ ko yóbbu ci daara yi, déedéet, buñ ko yóbbu ci daara yi, buñ ko yóbbu ci daara yi, boo lekkee lu araam, sa col dafa araam, sa lekk dafa araam. Ah, boo ne yaa rabbi, fan la ko Yàlla di nangoo? Yàlla du ko nangu. Kon ñoo ngi ñaan lillahi wa li rasuli, ñiy liggéey ci loterie, comme xas nu ñoo tànn loola le, nañ ca wéy. Waaye daaray alquran yii, buñ leen yóbbul alal gu araam googale. Bu ñuy yalwaan tam nañu yalwaan, ñu xam ne Yàlla moo andi contexte boobale. Waaye jël alal bu araam la jënde ko ay sijaada, ay ceeb, ay dugub, di ko yóbbu ci daara yi, musiba lay andi. Ëllëg da ngeen daw dem ci sëriñ ba, fekk dafa mokkal alquran, xaafizul xaamilul quran la, dafa yenu alquran, waaye nekkul xaafizul quran, ku wuttu alquran. Ñaar lañ, duñu benn. Xaamilul quran ak xaafizul quran, ki mokkal alquran ak ki wuttu alquran. Ki ko mokkal baat yi la mokkal rek, mun na tari faatiya, waaye barke bi nekkul ci moom. Lu barkewul nag fan lay feeñalee njëriñ? Foofu na ngeen ci bàyyi xel. Du leen neex nag ñoom, waaw, jaral na leen lu nekk nag. Waaw, kii dafa yàq suñu marché, kii intégriste la, kii nangam la, kii nangam la, kii nangam la. Waaye comme xam ngeen ne Yàlla kese moo tax may wax, Yàlla boobu doy na ma, lu xewaat jàmm la. Bu leen fàtte Omar dañ ko reyoon, Seydina Omar dañ ko reyoon, Seydina Ousmane dañ ko reyoon, Seydina Aliou dañ ko reyoon, Seydina Al Hasan dañ ko poisonné, Seydina Al Hussein dañ ko rey. Samori Touré tam naka noonu la. Amul kenn kuy wax doomi aadama yi dëgg bu du nga doon seen noonu.
Xanaa ñenn ñi Yàlla baaxee rek, yal na Yàlla dimbaleen yaa rabbi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lañu dindee xolam, xar ko, génne ci cëru seytaane boobale. Moom la Yàlla naan alam nasara laka sadrak. Ah, loolu nag ba tey ku mu nekk ci yow, donte benn bés la, da nga jaar ci caaxaan. Ak koo doon nitu Yàlla yi ñooy dugg ay xalwa di def ay tarbiya ba loolu génn ci ñoom. Moo tax léegi man damay faral di am jaaxle, da ngay dégg diw seexal nañ ko, ki ko seexal sax motul seex. Siix kooku waruñ ko wax seex, siik lañ ko war a wax, siik. Waaw, siik ci làkk pulaar mooy faas, faas mooy siik. Waaw, seex mooy koo xam ne dem na ba ragal Yàlla, biteem ak biiram mooy benn, kawam ak suufam mooy benn. Li muy wax moom kenn moom lay wax ci biir mbooloo. Mu wax Yàlla ñu ne ko taf rey ko, ak mu wax Yàlla dellu kër ga moom la yemale. Ñépp la jël mu def leen ni boppam, lu ñu am mu bàyyee leen ko, lu mu am ñu bokk ak ñoom. Buñ la ne cheikh nga keroog cheikh nga, buñ la waxul ne cheikh la cheikh nga, mooy fekk paase nga juróom-ñaari bakkan yi: nafsul lamartu bi suuy, nafsul lawaama, nafsul mulhima, nafsul mutmainna, nafsul radiya, nafsul mardiya, nafsul kaamila. Boo dajalee juróom-ñaar yi, même buñ la seexalul seex nga. Gisu leen tey ku ñu def seex rek mu torox, seetlu leen ko. Seen kaala gi kuñ ko teg sa bopp ne seexal nañu rek, ku la gis du la xàmme. Day fekk da ngaa changer morphologiquement. Wala nga gis ñu ne diw def nañ ko muqaddam, fekk ki ko def muqaddam sax motul muqaddam. Ak am naa benn maam, moom meññ sama nijaay bi, mu ne du muqaddam, dañoo juum, mugu dumu mugu dumu kii mocc mugu ci bambara mooy sunguf. Waaw, mu ne moccukati sunguf la, waaye du muqaddam kay. Moom loolu la ma doon wax. Mu ne diw def nañ ko muqaddam, mu ne ay waaye mugu dumu laa dew te muqaddamee de. Moom meññ kii daawal nangu caaxaan. Simlaak saala rek ñu ne def nañ ko muqaddam. Muqaddam du caaxaan. Am na ku topp benn sëriñ di ko sonnal, sëñ bi lijaasa laa bëgg, lijaasa laa bëgg, di ko ñaan lijaasa rek, lijaasa laa bëgg. Lijaasa du foyeekaay. Seeta Cheikh Omar Fuuti, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, ki ko njëkk jox wird tijaniya mooy Abdul Karim Diallo, te njabootam tëdd fii ci dëkk bi. Moom mi ngi tëdd Timbi Madina ci Guinée. Moo ko jox la lazim, jox ko wazifa bi, jox ko xadara juma. 1818 ba mu demee aji Màkka la dajak Mohammed Ghali di muqaddam ci Maulana Abil Abbas Ahmed bun Muhammad bun Mukhtar as-Salimi at-Tijani, yal na Yàlla taas ci barkeem. Kooku def ko muqaddam, def ko muqaddam, mu soog a delsi, soog a tàmbali tasaare tarixa bi. Lii du caaxaan, du foyekaay. Waa jooju mu topp sëriñ bi rek, lijaasa laa bëgg. Ah, benn bi sëñ bi jox ko lijaasa, mu daal di déy sëñ bi ne ko waaw, dama koy xooj naan ko wala dama koy denc ci walis bi? Waaw, dama koy xooj naan ko wala dama koy def ci walis bi? Ah, loolu doon wutee lijaasa ko, loolu wutee lijaasa doy na waar lool. Yal na Yàlla dimbaleñ yaa rabbi. Waaw, moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi noonu le. Ca lañ ko delloosee. Ah, yaayam ne Alimatu Saadiya, waaw yow barki Dembo Njaay nga ne na la bàyyee xale bi, tey nga ñëw ne da ngay delloosi xale bi, lan la? Ndeke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril ak Mikail ñoom ñoo wàcce xotti dënn ba. Bi Alimatu Saadiya dikkee ci Muhammad ne ko lan la? Mu ne ko jàmm rek. Mu ne ko wax ma lan la waaye maa ngi lay jéebaane ci sama ween bi ma la nàmpal. Mu ne ma ah, dafa am lu jóge asamaan daal di wàcc.
Ba mu wàccee, ah, xotti na sama dënn, génne sama xol, raxas na ko, am na lu mu ci dugal, mu daal di ko maasale. Lii mooy opération bu gaaw. Ci lii nag la Alimatu tiitee, mu delloo ko ci yaayam. Yaayam ne ko wallaay sama doom bi, ah, borom mbir la, ëllëgam lu doon ëllëg bu tuuti de, yaa ko jël si woon, delloo si nga ko, kon ba tey baax na. Ci la Alimatu Saadiya jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nekk ak moom ba yonent bi am 5 at ba bëgg a jegeñ 6 at. Mu ne ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko naam yaay. Ndeysaan, musta jaar ci turu yaayam. Jaar ci sa turu yaay daf lay delloo gannaaw. Aha, jaar ci sa turi baay daf lay delloo gannaaw. Neel papa wala nga ne yaay, ah, wala nga def ko bu saalum saalum si sandey sande. Sant Yàlla. Booy jàngale, boo demee ba ci kanam, waaw, nga fexe nit ñi nga récupérer leen. Bu loolu seen xel dana dem ba yegg foo xam ne li ngay wax dootuñ ko mën a dékku. Waaye gis nga ñëpp ree nañu, seen tempérament wàcc na. Léegi bu ma waxaatee rek danañ ko téye. Yal na Yàlla fay leen yaa rabbi. Doowul comédien la de, déedéet, du comédien, sëriñ buy jàngale la rek. Boo jàngalee ba nit ñi xat tuuti, waa nga jaaral fa dara, jumlatul itiraar, ñu sawaraat tuuti mun a dékku li nga wax. Njël dafa soreetul, bu kenn dem ba ñu julli ñaan yeewee ko, njël dafa soreetul. Dama bëggoon a teel a génn ren. Ren ni ma bëggoon a gàmmoo, Yàlla rek moo ko xam. Waaw, bëggoon naa gàmmoo lool, waaye am na doomi aadama yoo xam ne ñoom ne la jàkk rek lañ bëgg. Am na koo xam ne bëggul dara, waaye mu gis ma may jóg di toog rek doy na ko. Waaw, kii bëggul benn tibb sax soxlaw, waaye na gis sëñ bi rek mi ngi wér. Waaw, am na ñoo xam ne dugg nañ ci néeg bi, maa ngi dégg mi ngi wax ci làkkam ne ah, gis naa ko, gis naa ko, wallahi gis naa ko. Moom mi ngi jàkkaarloo, moom mi ngi waat ne wallahi gis naa ko. Noonu la mbëggeel moo mel noonu la. Yal na Yàlla fay leen, incha Allah, yal na Yàlla fay leen. Am na ñoo xam ne tey bu ñu xamoon sama bakkan fi mu nekk, fa la ñuy deyee ñoom. Am na ñoo xam ne bu ñu mënoon a wàññi seen fan yokkal ma ko, wallahi danañ ko def. Waaye li ma leen bëgg a waxal mooy kii Abdullahi kese la, ku dikkoon àddina la, dana génn àddina. Aha, waaw, na ngeen téye ci Alquran, ngeen téye ci sunnay Seydina Muhammad. Bu ma fi nekkee ñu bokk, waaye buñ fi ne bu ma fi nekkul it, ngeen gis Alquran mi ngi fi, ngeen gis sunnay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah taala, yal na Yàlla fay leen, incha Allah. Defaru rek. Sëñ Tuubaa waxoon na ko ne taalibe yi, na ngeen ma dimbale, na ngeen ma bëgg. Sama mbëggeel man kenn du leen jëriñ. Nga bëgg ku jëm ci Yàlla moo lay gën a jëriñ ci ku jëm ci Yàlla bëgg la. Kon seen mbëggeel bi dina leen fay. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Waaw, Seydina Muhammad mooy buntu Yàlla, ku ci jaar da nga yegg, waaye ku ci jaarul doo yegg de. Waaw, Yàlla bu leen kafe diina Yàlla gi, na ngeen góorgóorlu incha Allah, incha Allah taala. Waajal na ay doomi aadama, bu ngeen ma gisul tamit incha Allah dinañ leen gunge ba la ngeen wéttali ku baax a baax. De alhamdulillah, incha Allah. Am na ñoo xam ne dund nañu, ñu ngi dund, waaw, ñu ngi dundal diina, ñu ngi jëriñu, ñu ngi jëriñe. Yàlla na fi ñëw ñu yàgg. Am na ñoo xam ne ñu ngi dund waaye dañoo dee ba pare. Waaw, ñoom dañuy xaasaatu rek, dañuy raasaatu rek, amuñu jom, amuñu orma, amuñu kersa. Ñu ngi dund ci àddina bi nii, waaye ay néew yuy dox lañu. Am na ñoo xam ne génn nañu àddina, waaye ba léegi li ñuy def ku dund mënu koo def. Am na benn soldat bu fi jaar léegi, mi ngi tegoon benn kaala ci baatam, mi ngi dëkk boo Sing Sing fii. Dañoo nekk ci Darfour fële ci Soudan, ñu téye rebelle yi, téye ay soldat di leen rey. Ñu gis kenn mi ngi def photo Baye Niass ci baatam.
Xam nga ñoom mënuñu wax cheikh al islam, seeku la ñuy wax. Ñu ne ko ah, photo seekul islam mi ngi ci baatu ki. Ñu daal di ko ne ko yow njabooti bàyyi nga? Mu ne waaw. Kaolack nga dëkk? Ñu ne Kaolack laa dëkk. Ñu ne bàyyi leen, waaye nag lii andi ko doo ko yóbbu, ñun ñoo koy jël. Ñu jël photo baay bi bàyyi ko. Seetal kii mi ngi tëdd Kaolack, mi ngi soyo ay nit ci Darfour. Doomam dem na foofale, du ma ko tudd, xam naa ko waaye du ma ko tudd, dama bëgg ngeen foog kenn ku nekk la ngir ñu ormal leen ñoom ñëpp. Dafa dem tukki Soudan, soldat yi ne dañ koy gunge ci région bi mu jëm parce que dafa am ay rebelle. Rebelle yi ne déedéet, nañ ko bàyyi, comme doomu Cheikh al Islam la, ñoom ñoo koy escorter. Ñañu doon ragal ñoom ñoo wëlbateeku di escorter doomi Baay Ñas. Am na ku nekkul zahir ci jamono fekk mi ngi fi, li muy jëriñ ñiy dund jëriñuñ ko. Mayit am na koo xam ne moom macha allah, moom téel ma ma fees rek la fi nekkee. Waaw, téel ma ma fees rek. Yal na Yàlla musal ci yooyu. Yonent Yàlla Muhammad ci la ko yaayam waxee ne ko ku am néegu ndey, waaw, ku am néegu ndey am nga gaño bàyyi. Kon nañu dem Madina, ma won la ñi nga bokkal. Ci la yonent Yàlla Muhammad ànd ak way juróom te mooy yaay Aminatu. Yonent bi ndeysaan ba mu màggee sax mi ngi nettali, nee na foofu la jàngee féey. Xam ngeen féey mooy nekk ci biir ndox di def nii. Foofu la jàngee féey ci déeg yi foofale. Boobu tuddagul Madina, Yasrib la tuddoon, ay yahud ñoo ko moomoon. Waaw, mu nekk ak moom foofu, mu won ko néegu ndeyu maamam Abdul Muttalib. Ba ñuy ñib si nag, ah, yaay ji tamit feebar daal di ko dal ndeysaan. Hee Yàlla, mu daal di faatu. Ñu rob ko fu ñu tuddee Abwaa. Yaayam faatu na, baayam faatu na. Bañ ko ëmbee 2 weer jëm ci ñetteelu weer ba ci la baayam génn àddina. Kon yonent bi gisul baayam, dafa judd rek fekk jirim la. Lii ay école Yàlla la. Ku mu dal tamit na nga xam ne daloon na ku la gën démb. Mu am 5 at jëm ci 6 at, yaayam tamit génn àddina di yaay Aminata. Waaw, lii de daloon na Seydina Muhammad. Waaw, am na benn jigéen bu ñuul bu ñu tuddee Ummu Ayman, moo ko boot daal di ko andil maamam. Yonte Yàlla Muhammad daana ormal jigéen boobale, daana ko naan anti ummi. Waaw, anti ummi baada ummi, nee na yaay sama yaay gannaaw sama yaay, comme amatuma yaay buy dund. Waaw, tey ji de laa des ngay sama yaay. Kon xam ngeen lii honneur la ci nit ku ñuul. Yonent bi amoon na soxna su ñuul, moo ko jural caatam muy Maritu alqibtiya, copte la woon. Maamam bu mag te mooy Ibrahim, ki ko jural taawam Haajara, nit ku ñuul la woon. Mi ngi nii jigéen bi doon boot Seydina Muhammad, nit ku ñuul la woon, mooy Ummu Ayman. Kon lan moo nekk ci ñuul? Waaye seetul jigéen yaa ngi nii toog, seen yaram yaa ngi pinti panta. Koo ci gis nga foog ne taxi Kaolack yi la. Ah, bopp baa ngi xonq jaune li ci. Allah akbar. Boo leen joxee dépasse duñu ndugg yëpp de. Waaw, ñu ngi jënd ay asib soo, ñu ngi kii rek, bii mooy leeral, bii mooy xonqal, ñu ngi jaxase rek. Te baaxul, dafay joxe cancer. Cancer, yéen ñu jàng tubaab, cancer de lan? Ah, de la peau. Xanaa peau mooy der, kon moom la. Waaw, inshallah. Ki dafay joxe cancer, baaxul. Na ko jigéen mun naa taartalu ba taaru. Dañuy naan lu jigéen def pour jëkkëram nopp ko rek baax na, du dëgg de. La lew. Waaye gis nga ku xeesal lu mu xonq xonq ay bankuwaayu baaraanam nii, mënu ko weexal mukk, dafa xaraam. Seydina Muhammad nee na Yàlla rëbb na, waaw, kuy jokk kawaram, mooy mees yi ngeen di làq ci ron kaala yi, dafa araam de. Ah, mees dafa araam.
Moo tax ngeen di gis bu jigéen ñëwee fi, sëñ bi dama ñaan lu si. Ah, loo bëgg? Man salon laa yore. Ma ne ko demal, Yàlla dafa araamal loolu, man mënuma cee ñaan. Salon yi ñuy def ni di jokk kawar yi, ay lindaak ay lu nekk, lépp dafa araam. Ki lay jokkal mooy na Yàlla, Yàlla rëbb na ko. Ki ñu jokkal, Yàlla rëbb na ko. Kay gàjju bu ko xamee, Yàlla rëbb na ko. Ki koy gàjj, Yàlla rëbb na ko. Kii lelli ay yéenam, yéen du xam ngeen yéen mooy kawar gi nekk ci kaw, ki koy lelli, Yàlla rëbb na ko. Pour nga jaaral ci pastel ngay bëgg a doon tubaab, tubaab doo doon tubaab, Tuuba xaa ko ngay doon. Ah waaw, noonu ngay mel, doo doon tubaab mukk. Ak kuy les ay bëñam ngir mu def ay sàkkal Yàlla, loolu tam dafa araam. Wal mughayyirat li xalqillah, ak ñiy soppi mbindeenu Yàlla gi, loolu baaxul. Yonent Yàlla Muhammad am na deret gu ñuul. Waaw, kaaba gi dafa ñuul, lii gis ci bëti nit dafa ñuul. Haajara yaay yonent Yàlla Ismaayil dafa ñuuloon. Mariyatul Qibti soxna Seydina Muhammad boobale dafa ñuuloon. Luqmaan ci Alquran yonent la, dafa ñuuloon. Alexandre le Grand, ki ñu naan Zul Qarnayni, xam ngeen ko, Alexandre le Grand, Zul Qarnayni dafa ñuuloon. Muusa dafa ñuuloon. Waaw, dafa ñuuloon. Yonent Yàlla Adama dafa ñuuloon. Dana ah ñi ñuuloon bari na de. Def naa ci benn téere bu yaatu, l'islam et la négritude. Kii dëkk bii mu jóge di Martinique, nijaayam di Aimé Césaire wax na lu rëy ci négritude, moom ak ñu tuddee Léon Damas ak ki fi nekkoon nu mu tuddati, yéen a ko wax. Waaw, waaye Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a wax négritude ci Masalikul Jinaan. Alhaji Malik moo ko njëkk a wax négritude ci Zajul Qulub. Xalit dahru intaaral wuraawu yatiibu. Alhaji Malik nee na waaw, ndax jamono bu baaxoñ bi naawee dana neexati? Baaxoñ dafay ñuul, kawar dafay ñuul. Alhaji Malik gis nga ni muy waxee ci plafond la te nekk di wax, mu ne ndax jamono bu demee ba baaxoñam naaw, neex dana fa nekkati? Ñu ne pat, mu ne ndaw dee ñoo remplacer ko, mooy be jaaw wa jaa rasulul mawti. Kon dégg nañ kàddu gi, mi ngi noonu le. Kon ñuul du dara, ñuul nañ ci am fierté. Waaw, ba loolu amee, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaayam faatu na, jigéen bu ñuul boobu te mooy Ummu Ayman, mu andi ko jox ko maamam te mooy Abdul Muttalib. Mu dund ak Abdul Muttalib 2 at, mu am 8 at moom. Ah, Abdul Muttalib tam daal di faatu. Hee Yàlla, baay faatu na, yaay faatu na, maam bi jur baay tam faatu na. Ana fan la Muhammad jëm? Xanaa ci Yàlla. Alam yajidka yatiman, yeggale leen waay, fa awaa. Kon mbir maa ngi noonu le.